Aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki jullit yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaare, di ñaan suñu boroom di ñu defal jàmm fu ñu mën a nekk. Sunu xikma bi nag tey day wax ne: man ibtaxa sadiqan bila aybin aasha waxidan, wa man ibtaxa zawjatan bila naqsin aasha azaban, wa man ibtaxa xabiban bila mashakila aasha baaxisan, wa man ibtaxa qariban kaamilan aasha qaatian li raximihi. Xakim bi nee na ku jóg ne man ab xarit laay wut, waaye xarit bu amul sikk laa bëgga wut, boo tudd nga dund ak wéetaay, ndax doo ko am. Nit kum mëna doon dana am sikk soo gis ca moom, waaye liy bénéfice ba mooy dangay jël lam baaxle muure ko sikk sa ba doo ko mën a gis daanaka. Waaye boo ne xarit bu amul benn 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 sikk laa bëgg, danga dund ak wéetaay ndax doo ko am, ndax nit moo nekkul ku parfait moo tax. Waaye nee na it boo ne damay wut soxna, waaye man soxna soo xam ne amul benn manquement laa bëgg, dara manqué wu ko, day mat sëkk. Niki noonu jigéen ji ne damay wut boroom kër boo xam ne amul benn manquement, kook bootu ci célibataire lay faatoo, ndax soxna su mel noonu doo ko mën a am, waaye boroom kër bu mel noonu it doo ko mën a am. Nee na itam koo xam dama ne ay ab soppe laay wut, waaye soppe bi nag damay bëgg dun am benn problème, ay problème du dox suñu diggante, doo am problème fenn. Nee na kon danga dëkke di wër te doo gaaw a gis nag. Waaye itam ku bëgg ab jegeñaale, mbokk mu la jege waaye mu mat sëkk, dara du manqué ci moom, li ko war ci yow lépp mu di ko def, li la war ci moom lépp mu di ko bàyyi xel. Neen loolu soo ko dee wut, kon daggkatu mbokk ngay nara doon, ndax mbokk moo xëcc ba bàyyi gis te moom lu mel noonu, daggu mbokkam jàll ci keneen. Kon yi mu lim nii dafa bëgg wone ne rek nit du mat. Nit ki gën a naw ba fonk ko, ki jubloo xool ci moom ay sikk da koy gaaw a gis, ndax doomu aadama noonu la ko Yàlla waajale. Waaye loolee nga cay gis te mën a tudd sikk nag, boo dee nit ku baax yow yaa koy jël muur ko ci lu baax la nga xam ci moom ba dootoo ko gisati, mu nga ànd ak moom ci ngor. Bu ko defee di ko nëbbal ay sikkam, tey xam ne it nëbb gi nga koy nëbbali sikkam du sa njàmbaar de, ndax day mel ne rek danga bëgg yow it ku la ko delloo, ndax yow ci sa boppit am ngay sikk, te su boobaa dina yomb ci moom lool mu nëbbal la ko, ginnaaw yaa ngi koy nëbbal ay sikkam. Loolu rek la xikma bi jàngale tey, ne daal doom aadama nekkul ku parfait, waaye nit mën naa baax nag ba soo xoolee ci moom mu baax day mel ni ku parfait ci yow. Bu ñu fàtte nag benn yoon di julli ak sëlmal ci sangub sang yi, sunu sang Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak ñoñam ak saxaaba. Ñi ngi sant ñëpp di gërëm di jégglu. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah.